De l'Intérieur di wane ne kon Serigne Touba mbiram kanam rek la jëm, teru dellu ginnaaw. Kon nag di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom kattanal ko ba liggéey bii mu teg ko ba lépp àgg.
Du hasard. Waaw. Mars bi nga nekk noonu.
Waaw.
Xam nga mars, le 4 mars la sëñ Modou Moussa itam tegoon xeer wi.
Dëgg la.
Le 6 mars, sëñ Sidi Mokhtar ñaari soroor yi. Tey ñu ngi ci lan? Waaw, tey ñu ngi ci mois de mars. Waaw, mars bi day ñëwaat, waaw.
Dëgg la, muy lu am solo. Tey jii taarix bi, sëñ Jili, baaxoon na tey soo demee ci daara yi nga xamante ne dañ fay jàng ak école yi nga xam ne dañ fay jàng, baaxoon na tey koo fëgg ci dongo yi mu mën laa taril dat yi yëpp, ndax dafay lu wér. Sëriñ Touba bind ko, ñi ko fi nekkal taxawu ko, def ko ba loolu sotti. Muy wane nag ne wax nga sànq lu am solo. Tey jii koo xam ne liggéeyu jumaa ji raw, liggéeyu raay bi raw na la, yanu ci carrière bi raw na la, ñàkkoo loo xam ne moom ngay jël def ko ci. Te bu ñu fàtte ne sëñ Touba bi muy wax ci liggéeyu jumaa ji, la mu doon laaj maanaam njotu bakkan la ko doon tuddee. Koo xam ne bëgg nga mu dox sa digganteeg tiitaange àddina ak alaaxira, dox sa digganteeg bépp jaaxle, nga ñëw wuy si ko ci liggéey bii. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha, nii murid yi def noonu rek la ñu war a def. Li feek ñu naan liggéey bi àgg na, bis sàngam lañ koy ubbi, ñi ngi koy jébal caabi yi, waruñoo noppalu. Ku demoon na nga dikkaat, ku joxe woon na nga joxewaat, te xam ne ki ñu koy jox moom am nag pay, te lu ko ci waay defal dana la ko dencal foo xam ne bu ëllëgee ci nga koy gën a soxla, muy àllaaxira.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine ci jàngat yu am solo yi ci liggéey bu rëy bi nga xam ne rek moom moo jëm ci tegu xeer wi, ndax sang bu tedd bi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha mu ngi noonu di dugg si, ànd ak mboolem jëwriñ yi ak kilifa yi, ci taxawaayu ko nag takk der yi nga xam ne ñu ngi ci def liggéey bu am solo ngir mboolem matukaay yi nga xamante ni moom la bërëb bi laaj ngir lépp rek ci mën a jaar yoon, ñu amal ko ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu ñu ngi koy amal fii nga xam ne moom moo di ci soowu jumaa ji. Serigne Mansour, l'acte que vient de poser aujourd'hui Cheikh Mouhamadoul Mountakha, n'est-ce pas un acte qui entre dans le sens de perpétuer les œuvres de ses prédécesseurs?
Très juste, très juste, Fallou. Nous sommes dans une belle continuité, vous l'avez dit tout de suite, et c'est également le lieu de rendre grâce à Dieu, mais également de rendre hommage à celui qui est l'instigateur et celui qui est le maître d'ouvrage de cette œuvre grandiose. Il s'agit de Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Et nous voyons également, soit dit en passant, qu'il est sur place, qu'il est arrivé sur les lieux. Il est arrivé sur les lieux et il va évidemment s'adonner à cette pose de la première pierre pour les travaux de rénovation de la grande mosquée. Et vous voyez donc ce branle-bas, ce mouvement que l'on voit, mais c'est le signe, hein, de cette détermination, de cet engouement, de cet entrain. Et c'est véritablement, hein, une chance pour tous ceux-là qui sont là présents d'œuvrer, n'est-ce pas, dans cette mosquée, de certifier cette allégeance qu'ils ont prêtée à Cheikhoul Khadim, parce que l'islam considère la déclaration comme une déclaration d'intention, c'est même la shahada qui nous fait entrer dans la religion, je le disais tantôt, mais ce sont les actes que l'on pose qui permettent de certifier que la déclaration qu'on a faite était sincère. Je donne toujours l'exemple de la bataille de Badr. La bataille de Badr, mais c'était une manière simplement pour le Allah le Très-Haut de vérifier, d'être au fait de cette détermination que les musulmans ont déclarée. C'est pourquoi il les a convoqués dans un combat qui, au départ, n'augurait pas une victoire finale. C'est pourquoi, aujourd'hui encore, l'enseignement le plus fort qu'on en tire, c'est de savoir que nos pères spirituels dans l'islam, c'est bien les compagnons de Badr. Et ça, c'est le cheikh qui ne cesse de le rappeler. Nous disions également que il faut mettre en évidence la présence des autorités qui sont là, présentes nous avons cité la présence du ministre de l'Intérieur qui est venu au nom du gouvernement. Nous avons également toute la noble famille de Cheikhoul Khadim. Il n'y a personne qui est absent, mais c'est une grande mobilisation, mais c'est une revue de troupes, mais c'est un moment de retrouvailles intense, mais c'est un moment également pour dire haut et fort que véritablement ce que nous avons déclaré est fort en nous, est réel en nous. Il faut rendre grâce à Dieu pour cela. Donc nous allons certainement rendre l'antenne puisque le khalife est là.
Bientôt, on va s'acheminer vers l'acte qui est cette pose de première pierre, Inch'Allah, Serigne Fallou.
Jërëjëf Serigne Mansour Seck ci jàngat yu am solo yi nga xam ne def nga ko. Jërëjëf Serigne Mouhamadou Lamine Diouf, jërëjëf Serigne Djili Niang ci jotaay bu am solo bi nga xam ne amal nañ ko, mu jëm rek ci bis bi nga xamante ni niñ ko waxee ci ndorteel gi, dana nekk bis boo xam ne dana des ci taarix l'islam, dana des ci taarix bu Sénégal, ci histoire bu Sénégal, waaye dana des ci taarix yoonu murit. Mu nekk bis boo xamante ni lu ñuy fàttalikuwaat lay doon. Ñuy ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides, liggéey bi nga xam ne moom la fas yéene door mu jëm ci yeesalaat jumaay Tuubaa ju mag ji, yàlla na ko àggaleeg jàmm ba keroog ñu àndaat ak moom li nga xam ne moom moo di inauguration yi, bam naalaat yeneen i liggéey yoo xamante ni dafa jëm rek ci li nga xam ne moom moo di l'islam. L'islam rek moom moo ko ñor, liggéey Cheikhul Khadim rek moom moo ko ñor, waaye saa su ne taalibe yi ñu ngi jóg ne ko dand ànd ak moom, saa yu tracé yoon rek ñu tox ànd ak moom ci yoon woowu ci sëriñ bi, ci loolu la nekk. Kon ñi nga xam ne ay taalibe lañ, ñu nit nañ nekk ci loolu rek. Buñ ci nekkee, yaakaar naa lépp luñ bëgg danañ ko am. Te yaakaar naa liggéey jumaa ji, buñ ci taxawee ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee, lépp luñ bëgg ci dëkk bu sell bi Touba daañu ko mën a am. Xam naa rek ñu delloo antenne bi, mu mel ni sëriñ bi agsi na ngir ñu mën a door li nga xam ne moom moo jëm ci liggéey bi, muy tegu xeer bi ak yeneen li ci aajow.
Ji 29 fan ci weer bi nga xamante ni mooy shahru Ramadan al mubarak, mu ciy teg xeeru yokku jumaa ji ak yeesal gi ci fànn yëpp. Muy bis boo xamante ni danañu fàttali taxawaayu ràññeeku yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Moustapha amoon na ko ci 4 fan ci weeru mars 1932. Dañu fàttali taxawaay yu tedd yi nga xamante ni Cheikh Abdou Lahad amoon na ko ci bi nga xamante ni ñi ngi yokkaat jumaa ji ci atum 1963. Bismillah. Kon nag ñi ngi ci tegu xeer yi nga xamante ni gis nañu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, tegal boppam xeer wi nga xamante ni tey moo jëm ci yeesalaat jëmmi jumaa ji ci fànn yépp, di ko ñaanal ci barkeb Cheikhul Khadim lépp àgg mu fekkee ko, ñu ànd kook moom ba jébbal ko caabi yi, mu naal yeneen ñu ànd ceeg moom. Ñu gis tey bokkam yu baax yi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikhul Khadim teew ànd ak moom, kenn ku ci ne muy jataay boo xam ne dana fàttali taxawaay bu tedd bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Moustapha keroog bi muy teg xeer wii am na ko, feggoog ñi nga xamante ni ñooy njabootu Serigne Touba ak dongo yi, kenn desul, kenn ku ci ne laxasaayu la nga diggee woon ak Serigne Touba muy jaayanteeg moom, jox ko sa bakkan ak sa alal, nga fas yéene jumaay Serigne Touba ji taxaw te sa dara du ko fekkee. Anfusahum wa amwaaluhum. Loolu doore ci liggéeyu raay bi, doole ci liggéeyu carrière bi, doole ci lépp loo xam ne moom la ñu ittewoo ba keroog bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Fadal inauguré na ko, ubbil ko Serigne Touba ak kàddu ya nga xam ne moom la ko waxoon. Tey jii gis nañu lu ci bokk. Waxoon na ni kon nag liggéey baa ngoog, ñu tolloog moom fii fu jamono ñëw ba àgg fa, ñu fas yéene tollu fa ak moom. Cheikh Abdou Lahad la mu waxoon tey jii dikkaat na ci jëfi Cheikh Mouhamadou Mountakha yii. Dafa waxoon ne Serigne Touba bi mu koy digle dafa ne woon dama bëgg bu noppee na jumaay Njaareem mel ni waañ ci këru dëkkuwaay. Te jumaay Njaareem boobu fa mu toll ñu di ko yéem ci fànn yépp. Nii Serigne Touba wax ci jumaa ji jaaxaloon na ñëpp. Waaye moom mi nga xam ne keroog bi muy sanc dëkk bu tedd bii ci xaama wasasin dëppook atum 1306 ci ati gàddaay gi, fii la toog ci mbaarum gattax moo xam ne suñu borom la jàkkaarloo di wax ak moom ab tabax, di ko ñaan tabax bu yëkkatiku boo xam ne yemul ci di ko ñaan, waaye di ñaan ñi koy liggéey ak ñi leen di jàppale ak ñi leen ci jox ndigal.
Bismillah. Bismillah.
Sa waajur yu baax yëpp bëggoon, yàlla nga ko yeggal. Li sa waajur yi bëggoon lépp, yàlla nga ko yeggal. Ki yor mool bi, mool bi la sëñ bi laaj, ki yor mool bi.
Téye ko waaye da nga koy téye, làqu sa ginnaaw.
Li sa waajur yi sémboon, yàlla nga ko yeggal. Li sa waajur yu baax yi sémboon, yàlla nga ko yeggal. Li sa waajur yu baax yi sémboon, yàlla nga ko yeggal.
Mool bi la li muy laaj, li muy laaj li moom la.
Bismillah. Amiin Mbakke. Yàlla na yàgg lool. Yàlla na yàgg lool. Waaw góor a jëwriñ. Waaw góor a jëwriñ. Mbakke, yàlla na yàgg lool. Yàlla na yàgg lool.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant sunu Borom bu baax, moom mi nu booleeg sëriñ bi. Sant sëriñ bi bu baax, moom mi sunu léppi tey ak ëllëg. Sant kilifa yu baax yi nu fi jiitu woon. Di sant ñi nu bokkal sëriñ bi ñëpp. Noo ngi sant mboolem taalibe yi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mel na ne bii ndigal li jógee, ma am tawfeex yi war koo jottali. Dafa mel ne xoli taalibe yépp lañ ma cee gàttandu. Kon noo ngi sant ñépp. Di fas yéene yeesal sunu pëstéef, fas yéene yeesal sunu jaayante, fas yéene jébbale sunu lépp, jébbal ko Sëriñ Tuubaa. Sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Yëngutu sëriñ bi yépp ci boroom rekk la jëm. Mu def li ko ci war lépp moom, ci yëkkati Baat sunu borom bi mu gën a jëm kaw. Ci loolu rekk la nekkoon. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu la nu fay, loolu la nu fi bàyyil. Loolu mooy sun ndono, mooy sun ndono. Amuñu leneen. Mbirum sëriñ bi rek mooy sun ndono. Amuñu leneen. Kon jërë ngeen jëf. Nan góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ne sëriñ bi di seen sëriñ bi rek nay sunu yitte. Bu nu ko defee, daan am defarug tey ak ëllëg, daan am texe tey ak ëllëg. Ñu ngi sant bu baax, di gën a sant rek bokk yi. Ñi nu bokkal sëriñ bi. Bu ma jéemoon a sant it, mën naa am du ma ko man, ndax ñoom wàcc nañu. Ñoom ñépp gàttandu nañ ma, ànd ak man liggéey bi. Ñooñu aw ma, mënu ma leen sant. Waaye cay can pay gi rekk ci am solo, te pay gi boroom am na lu am na pay te du ko jeexal. Kon jërëjëf jëf. Nan gën a fagoru rek, fagoru. Nan gën a fagoru jëm ci yitte sëriñ bi. Sëriñ bi yitteem jépp mooy boroomam. Ak lu ñuy yëngutu te boroomam tax. Loolu rek mooy yitte sëriñ bi. Kon ni ma ko waxoon rek, loolu mooy son ndono. Loolu mooy son ndono. Seen xel wërta dem ci leneen loo xam ne day niru xemeemteef ci àdduna. Na sëriñ bi di son lépp, faggul nañu lépp. Kon noonu sant rek moo war a doon suñu liggéey, ak nag tofal ca jëf rek daa iman suñu kem kàttan. Jërë ngeen jëf. Tawfeexi sëriñ bi rek la ñuy ñaan mu di nu gàttandu ci suñ lépp. Suñ lépp, suñ lépp nag mooy yittewoo sëriñ bi rek ak liggéeyal ko. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Na ñëpp tàllal.
Na mbooloo mi tàllal.
Na ñëpp tàllal.
Xaaral tuuti, xaar leen.
Na ñëpp tàllal. Na ñëpp tàllal. Na ñëpp tàllal. Na ñëpp tàllal. Amiin. Na ñëpp tàllal. Amiin Mbakke. Amiin Mbakke. Amiin.
Bismillah, na ñëpp maase tàllal. Bismillah, na ñëpp maase tàllal seen loxo, sëñ bi ñaan. Bismillah. Bismillah, na ñëpp na amiin.
أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والغدد كل لكالكالي والجسد. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والغدد كل لكالكالي والجسد.
Foo xam ne ñu ngi foon ci àdduna bi rek, dégg nañ kaddu yu am solo yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkati na ko, muy kaddu yoo xam ni delloowaat nañu bu baax a baax ci sunu borom subhaanahu wa taala, waaye delloowaat nañu ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne moom la ñuy liggéeyal, muy Cheikhul Khadim, muy borom liggéey bu rëy bii. Waaye fàttali nañu nag pas-pas bi nga xam ne war nañ ko am ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Serigne Touba, di liggéey boo xamante ni moo diggan fay képp koo xam ne daa sax ci di ko liggéeyal, te mooy wa kullu man xadamani aw saara wa najjini waxfir lahu aw saara. Waaye xam nga ne Baye Lamine, liggéey bu tedd bi it naka jekk gis nga sëriñ bi baat boobu nga xam ne moom lay jëfandikoo, mooy day wax saa su ne bu mu laal suuf nañ ko yëkkati, mooy baatu sunu borom bi subhaanahu wa taala. Te it moom moo ñaanan sunu borom subhaanahu wa taala pajuk aajo képp koo xam ne daa sax ci di ko liggéeyal. Kon liggéey bu mel nii nag bu nu ci sëriñ bi soññee wëlbatiku, xam nga fi mu toll ci ay at, damay wax ni bu fekkee yoonu murit am na noppalu, na gën a Cheikh Mamadou Mountakha war naa noppalu, waaye waxtu wu nekk mi ngi soññee ak a wane li nga xamante ni mooy liggéey bi. Kon yàlla na ko suñu borom fayal ci barkeb Sëriñ Touba, sëñ Fallou.
Jërëjëf Serigne Kosso Sey ci kàddu yu am solo yi. Yaakaar naa bis bi tey bisub mbégte la, bisub cant la, ndax loolu la sëriñ bi tàmbalee alhamdulilahi rabil alamin, santaat yàlla suñu borom bu baax a baax ci may gum ko may mu fekkaat bis bi, waaye ànd koog mbokki taalibe yi, mu nekk liggéey bu rëy boo xamante ni door nañ ko, waaye di ñaan yàlla suñu borom bés bi ñu demaatee ba mu àgg na ko teewewaat, waxaat alhamdulilahi rabil alamin ci yàlla may gum ko mayaat fan wi ak wér gi ak kattan gi ba mu àggalee li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Mu nekk jotaay bu am solo boo xamante ni kàddoom yi am na solo, ndax ñëwaat na ci loo xamante ni dolliwaat na murid yi ci pas-pas, ci yeesalaat suñu jaayante diggante sëriñ bi, waaye mu ne nañ leen dand sëriñ bi. Kon loolu wane na ne suñu lépp sëriñ bi la, kon nañ ci nekk rek. Kon moom ci loolu la nekk, ci loolu it ci lay soññ saa su ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokki jullit yi ak mbokki taalibe. Kon moom yaakaar naa li ko war mi ngi ci saa su nekk. Ñun ñoo war a def li ñu war. Li ñu war moom mooy lan? Lépp loo xamante ni moom la sëriñ bi bëgg ci yoon woo xamante ni tracé na ko, mu nekk loo xamante ni suñu njariñ la, ñu nekk ci bu baax a baax rek, ànd koog moom ba keroog li nga xam ne moom moo di lépp projet boo xam ne amal na ko ci bërëbu sell bi di Touba, lépp mu réalisé ko, ñu ànd koog moom, Serigne Mansour en français.
Merci Serigne Fallou. Nous venons de vivre en direct la pose de la première pierre des travaux d'envergure que le vénéré Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké a engagé, et il faut rendre grâce à Dieu d'avoir cette opportunité d'être présent pour des travaux qui touchent cette grande mosquée et qui, rappelons-le, est un vœu fervent du vénéré Cheikh Ahmadou Bamba. Et depuis qu'il a mis les pieds à Touba, et le speech du Khalife, il y a un maître mot qu'il a rappelé, l'héritage que nous Cheikh nous a laissé, c'est bien c'est cette œuvre. Il a rappelé cette volonté que nous devons avoir d'élever la voix d'Allah sur terre. Il a également réitéré le fait qu'on puisse rendre grâce à Allah. Il a répété à plusieurs reprises, Alhamdulillah Rabbil Alamin, grâce à donc à Allah d'avoir eu cette opportunité-là. Il a rappelé cette jonction, cette connexion, cet ancrage que nous devons avoir avec Cheikhoul Khadim pour que véritablement nous soyons les disciples dignes de ce nom, n'est-ce pas, Serigne Saliou?
نشكركم جميعا على حسن متابعتكم. هذا أو هذا ودع، يعني أن الشيخ محمد المنتقى مباكي كان يضع الحجر الأول لتجديد أو لإعادة بناء الجامع طوبى. كما قال الشيخ الخديم، ندعو الله سبحانه وتعالى أن يحقق ما نواه في هذا الخدمة أو في هذه الخدمة، وأن نجد ما دعا لنا الشيخ في مثل هذا اليوم، كما قال في مطلب الفوزين: واغفر لمن بنوا بناءها الرفيع، واغفر لمن أمرهم به جميع، ولجميع من أعانهم على بنائها الذي بفضلك اعتلى. ونشكر جميع المريدين الذين ساهموا في هذه الخدمة، كما هو شيخنا الشيخ محمد المنتقى مباكي في رئاستنا نحن جميعا. ونشكر باي منصور على هذه الخدمة أيضا. ونشكركم جميعا على متابعتكم القناة المريدية تي في. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Saliou Gueye ci kàllaamay arab gi nga xam ne ñëwaat na ci solo si nga xam ne moom la événement bi am, muy tey di 19 mars 2026, di 29 ci weeru koor 1447 ginnaaw gàddaay gi, di bés bu am solo ni ko waxee.